Ça va bien?
Bonjour.
Bonjour. Patiente yi yàgg nañ fi de. Waaw. Am na ñaar ñu ma jot a dugal sax, ñu sa bureau di la xaar.
Ah, ñu ngi si biir. Ok, d'accord. Waaw. Yéen xanaa du ñaar laa bàyyi kër ga léegi.
Dañu ñëw indi xale yi pour ñu def visite.
Yëf yi yow xam nga ni man gynéco laa, du ma pédiatre. Da laa xam ci xale.
Tafa, xam nañ loolu, waaye xanaa quand même xam nga ci xale dara.
Ok, waaw, baax na. Léegi xam na ngeen def, da ngeen may xaar si biti, ngeen suivre rang bi, da ngeen seen tour su ñëwee ngeen dugg.
Fa la nattu yam, noonu la ñu Yàlla bindee, noonu la ñuy dundee. Dama fanaane wëlbatiku guddi, xalaat ak fàttaliku. Sama xol moo amul tontu, sama néeg moo amul buntu, Yàlla moo ubbi sa xel palante nga laaj ma ndax dama sincère. Laaj boobu laa ragaloon a dégg. Dinaa la wax li nga bëggoon a dégg. Sama xol dafa bari sarale, sama xel dafa fonk ganale. Mënuma muñ man xale bu may jëw bantu bale. Mbëggeel laa feebar, mooy sama sineebar. Dama gaaw a tàkk ba bari lakk-lakk. Góor laare fa la nattu yam.
Maa ngi toog, soxna si.
Ah Imam, li jara sant Yàlla bari na. Wax dëgg Yàlla, man de jamono jii ma toll nii sama xol dafa sedd guy. Tafa Sarr, lii mu ñu defal amuñu fayam. Jël kër gu doy nii dugal ñu ci, doyul mu yóbbu ma màkk, jël sama ñaari doom yi ngénte leen ngénte bu rëy bu ñépp di wax. Li sama xol nag gën a sedd mooy ndey fili mi ak dikkoon, ku ci nekk jël sa doom tuddee ko sa moroom. Man daal sama xol dafa sedd, imaam, xaw ma sax lu may wax, waaye Tafa Sarr dañ koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla na ko suñu boroom sàmm te yokk ko. Kontaan naa trop si moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tafa day duñ def loolu di ko sant, ndax gërëm gi sax ñaanal ko moo gën. Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàmmal, ndax lii mu def yóbbu la nga siyaara ji rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu rek doy na lu ne. Mu tegaat ci itam jëndal ñu kër gu mel nii, dugal ñu ci. Tafa duñ def lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, ndax day nitu jàmm. Nitu jàmm nag àjjanaay këram, àjjanaay këram. Buñ ko gërëm nan ko ñaanal Yàlla teraanga ji munu defal. Ki mën a fay mooy sunu borom, te Yàlla dana ko fay. Yàlla na ko Yàlla suturaal te Yàlla dolli ko jàmm, defal jàmm ñëpp. Waxatuma dara sax, li mu def sax dafa rëy. Soxnaam yi mu dajale waat ci kër gi ba nu nekk ci jàmm ñoom ñëpp, te kenn ku nekk alhamdulilah rabbil alamin. Tafa daal nañ ko ñaanal fan gudd gu ànd ak wér.
Sant Yàlla rek. Man la xam naa fan yi bu ma toogee rideau yi sax dinaa ko takk, ndax boobu ba léegi takkuma rideau yi.
Waaw, noonu la. Xam nga yëf yi moom sanc bu bees nii rek lay mën a demee. Dañuy def ndànk ndànk rek, tax lépp day ñëw, day baax.
Yaa ngi sa rangé bi.
Maa ngi rangé naa la.
Yow pare nga presque bi.
Ah wallaay, su guddi na xaw ma nag toog dafa diis. Waaye yow.
Nee na sa robe bi mu ngi rafet ba léegi. Ah, bi moom.
Danga koo bëgg. Jëla ma may la.
Ak may nax nax rek.
Ah, yaay sama taaw bu jigéen. Loo ma gën a bëgg ma bàyyi kaax yow.
Lii de xamul may def sañ ko seetee ko seet dem seeti jee ko Fata Salaam.
Boo seeti jee Fata Salaam ba pare, damaa bëgg na ngay dem si Lemzo mu di la ñawal, ndax Lemzo moo ko ñaw te gis nga Lemzo yu rafet lay ñaw.
Loolu lay def lii daal.
Waaye yow da nga dul dajale say bagage? Kër gi yëpp dajale nañ seen bagage, yow lay xaar.
Yaay, man dew ma kër Tafa de.
Ah, lan may dew ma kër Tafa?
Yaay, Tafa Sarr këram yow yaa nga fa, Ndey File nga fa, Dikko na nga fa ak Penda. Man au lieu may dem di nekk kër Tafa, mun naa dem nekk Sébikotane sama yaay Fatma. Xam nga ne man ba tey dama am affection ci moom parce que moom moo ma yar depuis ma nekk xale ba léegi. Parfois damay toog sama xel bi day nekk ci moom te dama fa gëj boobu léegi maa ngi sama sëy taluma ko dew ma fa. Xam nga lu rafetul moo tax man daal je préfère ma dem Sébikotane ci moom nekk foofu. Man heure ma la namee dinaa la seet si.
Moo la gënal. Naa la bàyyi nga dem. Li nga wax sax dëgg la. Fatma moo la yar te yar dafa am àq te ba nga jógee si moom ba tey delloo fa te léegi sax moom mag la dalay soxla si wetam. Kontaan naa sa xalaat bi. Xam naa di nga ma wéetal moom ndax yaa naan sama wéetal.
Ah, man mii dinaa wéetal.
Waaw, Aïssatou.
Oui.
Waaw, yow sax lu tax nga teel a wàcc?
Ab sax fa nekk. Fa laa ko bàyyi te moom woo na ma sax ne Tafa moo ngi ñëw.
Ah, c'est bien.
Waaye yow ma yaakaar ne instant yi pare nga say bagage nga tëdd nii.
Aïssatou de gis nga ni nga ma fi bàyyee. Rangé lewu ma dara. Dama tayal instant yi moo tax sonn ma si sax te gëm naa ni dem bi sax moom dañ koy mujjee bàyyi.
Bàyyi ndax lan ñu koy bàyyi?
Aïssatou, Tafa Sarr mu ngeeg ñaari jabar ku ci nekk yor ay doom commencé na njaboot kay nañ ko bàyyi mu dund dundam. Sama ñoom yaay ak mama ma jama ñoom mën nañ dem ñu wettali ko di leen jàppale. Ñun moom ñu toog fii moo gën te gis nga dëkkuwaay bu bari jigéen coow lu bari rek lay indi. Nii moo gën kat ñu bàyyi ko moom mu dem aménager toppatoo famille ba mu baax maa ngi yow ñu des fi.
Yow loolu nga gis yow.
Ah, xoolal rek ndax li ma wax du yoon.
Kon baax na.
Waaw, xam naa Tafa Sarr moom dinaa ko expliquer ko comme ça moom dina mën a comprendre.
Ak ça va di ko naka bébé mbaa bëriwuñu jooy?
Non, non du tout.
Docteur mu ngi leen di xaar ci biir.
Toog leen. N'est-ce pas xam ngeen ni tey la ñuy toog. Defar ngeen seen bagage yi?
Waaw, oto bi rek la ñuy xaar su ñëwee ñu wàcce bagage yi.
Ok, c'est bon. Léegi ñaari xale yëpp dinaa leen consulter, mais dama bëgg soo leen paree rek ngir Yàlla dem leen kër ga ngeen toog xaar ma. Xam naa ne lii yëpp prétexte la rek pour bëgg maa gis, waaye man sama ñaari bébé yii ñoom laa gën a nopp ko yéen ñaar.
Yaa ngi si télé bi?
Waaw, maa ngi seetaan.
An sam papa?
Imaam daa génn léegi de.
Waaw, baax na kon, bu la ma fàtte si ñaan.
Lu xew?
Sam papa jugement bi tey la tribunal.
Koy wax ni?
Tey jugement bi de.
Ah, Yàlla si Yàlla def jàmm. Yàlla na taxaw rek ñu bàyyi ko si jàmm ak salaam. Waaye yaa ngi dem ni?
Waaw, damay dugg changer nag.
Pour man lii ngay demee sax.
Soluma lii de, damay dem changer yére. Maa ngi changer yére ba pare, xam naa noonu lay def.
Waaw, demal te ñëw ak jàmm waay.
Waaw.
Lan la? Penda. Mama Madiama li ma wax neexuma de. Nee na danga bëgg a dem Sébikotane, dëkki foofu ci sa yaay bi la yar. Xadi tamit léegi la coupé ak man. Nee na du mën a ñëw dëkk kër Tafa Sarr, day toog appartement. Li ngeen bëgg def nii tamit lan la? Ah?
Penda, problème bi du question que ni dañoo bañ a dëkk ak Tafa de. Dafa demee ne que Tafa Sarr dafa nekk ak ay jabaram. Yow ak sama yaay yépp fa ngeen di nekk. Te ñun jigéen dañoo bari problème. Te instant bi ñaanatuma Yàlla famille bi am problème. Man loolu moo tax ma ne damay dem dëkki sama yaay Fatma Sébikotane. Xadi tamit su la ne day toog appartement am parce que elle a ses raisons, parce que moom tamit elle est majeure et vaccinée. Li muy def xam na ko bu baax.
Gis nga nit, donte ka majeur nga, dangay nangu ñu yilif la. Nit day am kilifa. Loolu laa leen di conseillé, rawatina yow.
Soxna Alimatu. Waaw. Danaa ko di nelaw ba nëgëni. Doomu jullit dafa war a teel a yeewu julli. Muy tëdd nii di nelaw ba nëgëni.
Imaam, Dadaa yeewu na bu yàgg. Yeewu na ci fajar ba dem. Papaam la ñu war a juger tey tribunal. Dem na bu yàgg. Woo na ma sax téléphone léegi. Nee na ma avocat bi wax na ko ne dañuy bàyyi papaam tey. Waaw, Yàlla def na ci jàmm, waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu day yàgg naa koo ñaan. Te it wax dëgg Yàlla, Yàlla day nangu na ñaan. Alhamdulillah. Jërëjëf. Allahu akbar.
Oui, entrez.
Bonjour.
Ça va bien?
Ça va bien.
Bien.
Alhamdulillah.
Ça va, prenez place. Ça va?
Ça va bien.
Tey moom, j'ai une très bonne nouvelle à t'annoncer. Xam naa ni soo ko yëgee di nga gën a féex daal. Parce que umpale woo ni dossier Abdoulaye Gueye ñu ngi ci woon. Instant bi nag gagné nañ confiance juge bi. Liñ ko doon toppee bàyyi nañ ko. Ñu daat koy accorder légitime défense daal. Waaw, moo tax tey jii dina génn sax.
Ban heure lay génn tey?
Paa bi dina génn léegi. Fii ak une heure de temps nag dina génn. Amee sant Yàlla rek, parce que ñun lii lañ ci doon xaar daal. Ndax daanu boo gis su noon yi reetaanul rek, daa fekk ni jógaat day am.
Maître, Dama lay sant ginnaaw bi ma sant Yàlla, dama lay sant bu baax. Instant bi dama li ma yëg sama xol sax, xaw ma, damaa kontaan ba mënu maa wax.
Di courage, dina baax.
Ana waa kër gi? Jàmm rek kay. Fii mooy kër ñoom Dikkoon?
Waa, fii la.
Yaayam laa soxla woon.
Man maay yaayam.
Ah, yaay yaayam.
Maay yaayam.
Naa def? Yaa ngi si jàmm?
Sant bi?
Ndooy laa sant. Ndooy laa.
Ndooy, Ndooy.
Ndooy, naa def?
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Baarikàlla. Man la yaayu Dada.
Ii, wax nga dëgg soxna si. Naka waa kër ga?
Ñu ngi fi rek.
Ñu ngi si jàmm.
Jàmm rek kay.
Jàmm rek kay.
Baarikàlla.
Bismillah, yegg si.
Yaa ngi si jàmm?
Baa sonnoo?
Déedéet, sonn ma. Sonn ma kay. Yaa ngi si jàmm bu baax? Alhamdulilah. Baarikàlla. Jàmm rek.
Yegg si, bismillah.
Naka Alaaji bi? Mi ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Yaa sonn ma de. Jot na maa laajte tuuti nag. Waaye xam nga dëkk bi moom nit ñi dañoo bëggante, boo laajtee rek ñu wan la. Maa ngi lay jërëjëf bu baax waaye. Noo def nag?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi am jàmm? Naka sëñ bi?
Mi ngi si
Mi ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah.
Suñu fii de daa xaw a tàng nag moom.
Réew mi moom am na fu tàngu la. Fépp a tàng fi mu nekk nii.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Man day dama dellu bu baax nag, di la sant bu baax, di la gërëm, wax dëgg Yàlla. Ndax damaa ñibbisi. Bi ma ñëwee ma laajte ana Dada, ñun ma mi ngi kër yaayu Dikkoon. Ma ne ah, ñun ma waaw. Waaye wax dëgg Yàlla, ah, wax nañ ci yow wax ju baax, ju rafet. Ma kontaan ci torop. Ndax xam nga ni doom géej la, dangay weer waaye xamuloo kuy weri. Ba tax na yorin wi nga yor sama doom, tubaarkàlla, kontaan naa ci torop. Maa ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm, macha Allah. Maa ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ndax Dada, bët bi may xoolee Dikkoon laay xoolee Dada. Ndax ni ma yoree Dada Dikkoon ba mu xëy sëyi kër jëkkëram, bët boobu laay xoolee Dada tey ji. Tey it nag muy xale bu neex a téye, xale bu yaru, xale bu respecté mag. Demul dikkul, mi ngi toog fii ci sama wet. Kon nag sant Yàlla rek. Waaw, Dada ni ma juree Dikkoon rek laa ko juree. Waaw.
Jërëjëf. Xam nga Yàlla dafa def damaa demoon tukki, joto yàgg nag ca tukki ba lool nag. Waaye dafa am ay marché yoo xamante ne dama ko ubbi woon foofu, ma doon ko yëggale nag, loolu moo tax ma xaw a yàgg. Waaye fi mu nekk nii nag moom ñibbisi naa complètement, ñëw naa toog uuf sama njaboot, ne ci sama famille. Ndax nag xam nga Dada moom benn doom rek la, te faaw ma jéem a nekk ak moom uuf ko tuuti.
Sant Yàlla rek. Ndax jàmbaar moom dawul, dafa wuti doole. Te jaboot bu dee génnee àll, xelam du jug ci njabootam. Comme dangaa demoon wuti, te Yàlla dogal li nga doon wuti yépp mu sottil ko, nga dem ba ñibbisiwaat, ñëw pour uuf sa njaboot. Yàlla baax na, Yàlla na la si Yàlla dimbali.
Waaw, moom anamu nag?
Yeah. Ma fille. Non, non. Amul nu ma la nameewul.
Papa, maa la raw, papa.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Ça va bien?
Maa ngi sant. Maa ngi am jàmm.
Sant, sant bu baax.
Sant. Allo.
Waaw, Dada. Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ah, ñibbisi naa.
Kañ nga ñëw? Waaw, man maa ngi ni Rëbës, sama papa tey la doon génn.
Sa papa? Waaw, jox ma ko.
Ah. Waaw, mi ngi nii, xaaral ma paas la ko. Ok, waaw.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Ah, sant Yàlla bu baax. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mais soxna si, man dafa am lu ma doon sàkku ci yow, mooy nga jéggal ma.
Ah, baal naa la àq, baal naa la bu baax la.
Durant li ñu dundee yëpp, coono yi ma la teg yëpp, naxar yi ma la teg yëpp, maa ngi jéggalu. Ñu am doom, toppatoo ma ko, defuma dara li ci war. May sàkku rek nga jéggal ma.
Man fàtte naa loolu bu yàgg sax, fàtte naa ko. Àdduna am benn solo.
Waaw kañ, soxna si. Ok, ok, merci bien.
Maaleykum salaam.
Ana Aïssatou?
Aïssatou. Kaay wuyu.
Tafa. Ça va, naa def?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm.
Mais yéen Khady, lan moo leen dal? Lan moo tax nanguwoo leen toxu?
Tafa Sarr, dara daluñu. C'est juste que rek ñun léegi majeur nañu. Te Tafa, yow góor nga. C'est vrai que yaay suñu mag te yàgg nga ñoo teg ci yoon. À chaque fois nag luy mënti am, loo ñu daan wax rek loolu la ñuy def. Mais cette fois-ci moom ñun ñoo la ko ñaan, suñu choix la. Mooy nga may ñu ko, ñu nga bàyyi ñu ñu toog fii. Yow góor nga, mën nga dëkk ak say ñaari jabar, dëkk ak say doom, dëkk ak say yaay, parce que yaa ngi dund sa dund. Mais ñun tamit liberté boobu danga ñu ko war a may. Ñaanuñu la ko nag parce que dañu bëgg a toog firim réew fii wala di taxawaal ak yooyu, parce que yaruñu ñu ci teg ci, yàgg nga ñu teg ci yoon. Mais nag ñun tamit dañu war a am suñu famille, former suñu njaboot, te ñaan nañ Yàlla, Yàlla matal ko. Loolu la rek nag. Initiative bi nag moom pour dëkk ñun ñëpp lu nice la, franchement parler duma ko teggi, mais dañ la koy ñaan rek.
Ok, d'accord. Mun naa leen bàyyi ngeen toog ci kër gi, mais nag fête yëpp ñoo koy passé noo ensemble, muy feetu Tabaski, di Korité, Màggal ak Gàmmu, fête bu munti doon ñoo koy defandoo. Tant que amoo leen jëkkër, noonu lay demee.
Xam nga loolu dafa neex. Passer fête yi en famille, xam nga loolu neex na Tafa. Ah, loolu moom xam nga ne dañ koy def incha Allah.
Baax na, mais nag seen affaire yooyu noonu bëgguma ko ci kër gi. Xam ngeen bu baax li ma leen wax. Baax na. Damay tey si ngoon nag la ñuy déménager dem ci kër gi, te aussi bëgg naa organiser fête bu mag samedi. Waa kër gi yëpp, famille bi yëpp, ñëpp ñëw, ku nekk invité ku la neex.
Incha Allah nañ ci yegg ak jàmm.
Waaye oto bi daa ñëw.
Non, da nga yebaat. Depuis sànq laa la yuux, ma wax la ne la ñëw na. Man sama bagage yi wàcc na, lii moo ma dese.
Man de damaa yéex ranger. Waaye xaaral ma.
Waaw, ko man maa ngi fi.
Yow demagoo ba tey?
May dem sax de. Damaa xam ne rek kër gi li ma fi dund lépp ak li ma fi def lépp, ma war a xëy rek dem nii.
C'est normal, mais nag àdduna demee noonu, nit dëkkul fenn. Franchement yàgguma fi, mais nag mu ngi may commencer manqué sax te demaguma fenn.
Ay suuf.
Yow lan la? Yow caaxaanoo di pare nga?
Maa ngi dem.
Ah waaw, waaye di nga ma manqué waaye. Doom dinaa la nam. Dinaa la nam torop Yàlla.
Kontaan naa si yow. Foo jëm Yàlla na fi Yàlla jub. Dénk naa la Yàlla ak yonent bi. Laa la rawal guddi. Baa fàttewul li ma la waxoon?
Tafa déedéet, woo naa ko.
Woo nga Tafa?
Woo naa ko, essayé ko, waaw.
Ah.
Waaw. Feetam bi samedi sax dinaa ñëw.
Di nga ñëw?
Dinaa ñëw yaay.
Waaw, soo ñëwee dinaa kontaan trop. Soo demee nuyu ma madame Bengelloune bu baax a baax a baax.
Dina ko dégg.
Ne ko dinaa ko seet si incha Allah.
D'accord.
Nga xoolal ma yaramam.
D'accord.
Te boo demee nga jéem a def dara nag, bañ a toog.
Tafa utal na ma fa liggéey.
Ah.
Waaw. Su ma demee commercial laa fay def.
Loolu rafet na. Kontaan naa. Ah. Ay waay, kontaan naa. Kontaan naa. Waaw, léegi lii dafa diis, ku lay jàppale?
Taxi baa ngi suuf di ma xaar.
Ah, taxi baa ngi suuf.
Ay, Dada jooyloo na ma. Yii, jooy naa sax man mii. Jooy mu jooy daa metti moo tax. Dama kaa mujjee yërëm sax, Yàlla xam na ko.
Yoon la nag. Xam nga gëj a gise bi mu gëj a gisee ak yow. Nga bett ko nii tey ñëw seet si ko. Waaw, loolu la, yoon la.
Xale bu gisul yaayam daa metti.
Dada de rangooñ yi ci xef yi la nekk. Boo naan ko sa bët bi suufa ngi ci.
Wallaay.
Rangooñ yaa ngi ci dënn bi. Dafa gaaw a jooy.
Kay la ndeysaan. Ah, nii nga def.
Dada, munoo xool ci Yàlla bàyyi sama yére yi.
Ii yaay, lii tam mën daa neex si yaram. Man maa ngi ci bëgg, maa ngi koy wax maa ami keppe pour mu utal ma ci.
Ah, sa yaay la de. Na nga ko toppatoo, jox ko gëddaam de. Ndax lii mu def nii dafa jafe ci suñu jamono ji ñu toll nii. Gis xale rek nga jël ko fat ko sa biir kër te xamoo lu xale xalewee. Ah, jafe na de. Kii loo ko mën a tere ci àdduna na nga ko teral. Dégg nga bu baax li ma la wax?
Sama yaay daa baax.
Ah, baax na trop. Xam naa ni moom tubaarkàlla macha Allah, bis buy am ay warugar. Ah, yaay ñëw toog nangu ko de.
Incha Allah.
Baax na daal.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Moom kay, dëgg Yàlla.
Yow kañ comme gis nga ko nii. Soo paree ñibbi rek bàyyi ma ak sama
Moom man sama yoon nekkatu ci, su ma paree ndànk laay jël sama saag ak sama daal rek aw nii. Dem nii. Yow sa doom la kay moom jeex na. Moom kay kontaan laa def moom macha Allah ak ni mu yaroo nii. Ay, alhamdulilah waay, alhamdulilah rabbil aalamiin. Allahumma salli. Ah, mbaa téye nga sa bopp? Nga moytu ma xale yu góor yu saay saay yii.
Inspecteur. Waa yegg si.
Nga bàyyi ma taxaw fii.
Lu tax ngay taxaw fi?
Ginnaaw li weesu woon weesu na. Bu dul dara nga seet ci sa doom ji nekk fi ni mu sonnee ci yow. Dama la koy ñaan rek, ñëwal yegg si. Inspecteur, boo fi nekkee di xalaat dangay fàttaliku lu sori. Yegg si.
Merci de vous abonner à Pikini Productions. N'oubliez pas d'activer la cloche pour recevoir les notifications. Si vous avez aimé la vidéo, cliquez sur j'aime et laissez un commentaire.